Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Benn bànqaas ci biir Muassasatul Basmala di lajnatu at-tahrir, nekk ci ronu al lajna at-thaqafiya, ñoom ñoo taxawu téere bu ni mel. Bu téere bu am solo boo xam ne dajale nañ ci lu baree bari, rawatina lu jëm ci dundu Serigne Mouhamad Bousso, Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso. Def ca ay gëstu yu yaatoo yaatu te wér, waaye bind ko ci mbind mu set bi lisaanin arabiyyin mubiin, topp ko jaarale ko ca yoon yañ ko war a jaarale yëpp. Ca ñaari tënk yooyu, ñaari nubsa yooyu nga xam ne def nañ ko ci biir téere bi, danañ yombalal képp kuy gëstu ci Serigne Bousso bi wala ci Serigne Saa Bousso, ndax lépp wala li ëpp solo ci seenu dund andi nañ ko fa, ba ci sax seenu njaboot, seeni tur yëpp mu ngi ci biir téere bi, andi nañ ci lu baree bari. Ginnaaw bi loolu jàllee, ñu andiwaat yeneen thèmes yu am solo yoo xam ne yu dëppook jamono la. Bokk na ci dawrul aalim fi numuwil bilaad, maanaam rôle boroom xam-xam ci avancement am réew. Loolu andi nañ ci ay gëstu yu am solo, waaye lépp ñu teg ko tamit ci xam-xam bu leer. Andi nañ fa tamit pasar pasare wala yàq yi am ci xew-xew yi nga xam ne buñ ko bàyyi woon xel la fay dem mënoon naa duggaat feneen. Ak tabdir fil munasabat, lu ni mel ñëw na fa. Waaye taxalluful mar'a fi taalim al islamiyya, buñ seetee ne kat soxna yi seenum jàng daa dellu ginnaaw lool ci l'islam, loolu tamit def nañ fa ëpp tënk bu am solo te bee kenn ci soxna yi moo ko bind. Daahiratu ixtikaari sawaab, jamono jiñ toll kenn ku ne jàpp nga ne li nga gëm rek mooy li wóor, li nga nekk mooy li wóor, ku bokkut ak yow xalaat newut ca dara, ba sax tàmbali ko di fésal ci côté yëpp. Bind nañ ci lan moo ko waral, lan moo ko sabab ak fan la ñu mën a jëm. Ci biir majalla boobu am na yeneen ay xasaayid yu am solo, bokk na ci jaayisatul musoobiya bi nga xam ne daana am at mu jot, al jaayisa al musoobiya bi yoon nag bi ñu andi Serigne Mouhamad Hassan Bousso moom Serigne Mbacke Bousso moom moo ko bind doon ca tagg Xaadimu Mustafa xaadalahu lahu maxtaara lahu. Xasida boobu mi ngi ci biir majalla bi. Sëñ Muntaxa injaazaat yi mu def, li nga xam ne réalisé na ko ci xam-xam, lu ci baree bari ñëw na ci biir xasaayid yooyu noonu ak yeneen ak yeneen. Jamono jii ñu nekk liñ naan alkawaris al alamiya sabab tabii am adab ilahi, suuf si yëngatoo, jafe-jafe yi nit ñi di dund, lan moo ko sabab? Ndax naturellement la rek wala Yàlla suñu borom moo jubloo mbugal nit ñi? Loolu andi nañ ci tamit ak gëstu bu leer ak yu baree bari yoo xam ne tamit ñëw na ci biir téere boobu noonu. Muy téere boo xam ne dañoo bëgg mu doon amal mutasalsil, maanaam at mu jot ñu bëgg a génne benn. Bii moom mooy al awwal min nawi. Bu ko defee fas yéene nañ at mu jot ñu génnewaat ci beneen bu ne mel. Buñ delloo ginnaaw mbokk yi ci liggéey bu am solo bi ñu ko def di ak kuréel boo xam ne Muassasatul Basmala la ñuy wax, ñu doon ay ndaw yoo xam ne dañoo jug rek ngir ñoŋal ndonoy mag ñi, waaye ngir sàmm li nga xam ne mag ñi bawoon nañ ko fi, waaye ngir tamit ak continuité am ci li nga xam ne mag ñi defoon nañ ko fi. Liggéey yi ñu doon def mu bañ a doon loo xam ne day toog, waaye day continuer waxtu wu ne. Moo tax ñu amal kuréel bu ni mel. Bañ ko amalee yàggut, 27 avril lañ ko amaloon. Mu doon xalaat bu am solo boo xam ne kenn ci soxna yi la bawoo, di soxna Aji Bousso, ngir rek ab ñu am ab taraabut ci diggante waa kër sëñ saa yi ak ci diggante waa kër sëñ Bousso bi, waaye ñu mën a xamante, ñu mën a dajale ñëpp tamit. Booy xool majalla bi, waa kër sëñ saa yi bind nañ ci, waa kër sëñ Bousso bi bind nañ ci. Ñu Ànd liggéeyandoo ko ngir lépp rek mën a ñoŋ. Biir muassasatul Basmala am na ay lijaan, yenn ci ay lajna yoo xam ne yu am solo la. Bu njëlee lajnatu riasa rek, bu njëlee riasa moom mën nañoo wax ni mooy li ci ëpp solo te Serigne Modou Mbacke jiite ko. Al amaana al amma tamit, ki nga xam ne mooy secrétaire général di Serigne Mame Mbacke, Sëñ Mbacke Kandi, moom tamit moo jiite liggéey boobu. Al lajna al thaqafiya, Sëñ Mahfous Bousso jiite ko, ak yeneen i lijaan. Mën nañ cee tudd lajna i'lamiya, lajna maliya, lajna ijtimaiya. Lajna thaqaafa moom téere bi ci seen biir la génnee, ñoom ñooy bind téere yi, waaye ñooy dajale lépp loo xam ne ci xam-xam la jëm, ci seen loxo la ne. Lajnatul i'lam ñoom communication ñoo ko yor, ñooy jàllale lépp lu war a jógee ci kuréel gi jëm ci ay membre am. Lajna maliya am na boo xam ne day finance bi, finance ci biir lajna la boo xam ne alal ji dugg ci biir kuréel gi moom moo koy saytu, waaye moom moo koy dajale. Lajna ijtimaaiya am na boo xam ne social la, dimbalante ci biir membre yi. Ku ci amoon dara, kenn ku ci nekk ñu def ay musaarakaat maliya yu kenn ku ne li man ñu dajale ko, insha Allahu rabbi daal di ko ciy jàppale. Kon yooyu mooy lijaan yi nga xam ne ñoo ciy jot a am. Mu doon mu assasa boo xam ne ay ndaw ñoo ko séq, jug rek ngir bëgg a yegg foo xam ne nit mësu faa yegg. Ndax xéewal gi njëkk a am mooy sunu borom daal di leen xéewale ñu am tawfiiqu jub jëm ci lu baax, ndax bari nañu jub waaye ci weneen yoon lañ jëm. Comme que Yàlla moom képp ku jub jëm ci lu baax moom moo la tawfiixal nga jëm ca, ndax wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat. Kon dañ koy sant ci loolu, waaye fas yéene yegg foo xam ne kenn yeggu fa, bokk ci ñi Yàlla naan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, fas yéene yegg fu kawe kawe. Kon loolu rek lañ doon xam ne ci mu Munazamatul Basmala. Majalla bi mi ngi nii, am na yu am solo yu ci nekk. Jaayisa bi nga xam ne moom lañ daa joxe mi ngi ci biir majalla bi. Sëriñ Xasan Bousso bind ko, mu tàmbalee ci busra faqad anjazal mahbubu ma waxada wa hablu wuddika mawsulan ladayhi gada, di ca tagg Sëriñ Tuubaa. Xasida bu am solo la, dem na ba ci biir banaan mawal aramili wal aytaami dammahumu maarufuhu fanasu bi sayxi man walada. Loolu lépp tagg la bu am solo, fatukaayu jirim yëpp ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni borom kër wala seeni soxna, ñëpp ci moom la ñuy fatu. Lu baax lim leen di defal dafa dem sax ba ñoom sëñ bi moo leen gën a lépp, dañoo fàtte sax seeni njaboot ngir sëñ bi. Lu baax li nga xam ne sëñ bi mi ngi koy def ci biir xasida gi daal, tagg na ci sëñ bi tagg yu yéeme yéeme. Kon ku ko liir ci biir da nga ko fi fekk ak yeneen xasaayid yu am solo. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee sunu kàddu di wax ne su baaxee loolu lañ bëggoon. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu wa axiru da'waaya an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu muassasatul thaqafatul islamiyya lil usratil busubiya ak ci turu muassasatul basmala ak mboolem mbokk yépp, ñoo ngi yëkkati kàddu ci seen tur, di am mbégte lool di leen nuyu te di leen dalal jàmm ci pàkk bu tedd bii ñu daje tey jii ci xew-xew bu am solo bu rëy bii nga xam ne moo ñu dajale itam, te muy fàttaliku sunu maam yu baax yooyee di Sëriñ Busoobe ak rakkam ju tedd ja Sëriñ Saa Buso. Ñu di leen nag sant cant goo xam ne cant gu ñu tibbee ci sunu xol la, ci teewaay bu am solo bi nga xam ne bokk yépp teew nañu ko ci bis bii ci suba ba léegi. Te waxtu dafa nekk lu cher, lu jafe, loo xam ne kenn ku nekk lu mu sàkk ci waxtoom jox la ko rek, jox na la gànjar gu rëy. Kon nag mbooleem ko fi teew Ñi ngi lay sant te di la gërëm ci turu mbooloo mi. Dafa bokk nag ci cëslaayi lislaam, mooy dëgëral ay diggante ci nit ñi. Sunu Borom dafa wax ne: yéen nit ñi, maa leen bind ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, ma def leen ay askan, def leen ay xeet ngir ngeen xamante. Kon doomu aadama mbindeef la moo xam ne munta dem moom képp, waaye faaw mu ànd ak ay bokki doomu aadamaam. Faaw it muy jàppalante ak ay bokki doomu aadamaam, faaw it muy dimbalante ak ay bokki doomu aadamaam. Ndax nit la Yàlla bindee mu doon koo xam ne day miine ñu di ko miin, muy jeexital ci moroomam, moroomam di jeexital ci moom. Kon kenn mënta dem yow dong. Waaye jokkoo googu mi ngi gën a yelle, gën a rafete, gën a jekke ci ñoo xam ne suñ Borom daf leen boole ak bokk. Foofu la xamante di gën a yombe, foofu la jàppalante gi di gën a yombe, foofu la dimbalante gi di gën a yombe. Mooy li wolof di wax naan mbay ci sa wewu tànk. Loolu moo tax lislaam soññee lool ci jokk ak bokk, waaye tëkkoo lool ci dog ak bokk. Ni ngeen ko xamee, suñ Borom subhanahu wa taala ci hadis ba waxoon na ne bi mu bindee ak bokk, ak bokk dafa jooy. Suñ Borom laaj ko lu tax muy jooy, mu ne ko ragal ku ko dog. Suñ Borom xamal ne ko wàccal, xanaa dana la doy ku la dog, ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Loolu rek bokk na ci li gën a war a tax jokk bokk jóg. Jokk bokk moomu nag bokk na ci li nga xam ne mooy jëflante ci biir bokk, bokk na ci li nga xam ne day taqale, day rabbale ak bokk ba tasaare ci seen diggante ak cofeel, tasaare ci seen diggante yërmande ju mat sëkk. Loolu moo tax mu bokk ci yi nga xam ne dañuy dëgëral lislaam, di ko jàppale. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote ci lu baree baree bare ci ay hadis. Loolu nag moo sabab mbooloo mi jóg, mooy lu gën a jëmmal askan wi, gën koo taxawu, gën leen a bennale, gën leen a boole ci lépp, seen lépp nekk benn, ñu yëkkateendoo, di tëral, di tegandoo. Xam ngeen ne jamono toll na foo xam ne ñenn ñu ne lañu bokk, na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe woon rek, bala ñu koo mën a jariñoo dañ koo takk ne aw say, ba fuñ ko ne cirib mu amal leen, bu dee bunt mu mën koo ubbi, bu dee leneen it mu mën a sotti, ndax mbooloo mu bokk yéene. Waaye ñu ne ñu maye ak dégloo tuuti, ñu maye ak dégloo tuuti. Loolu moo sabab ci atum 1996, ci ñaanu Baye Serigne Njaaña, ñuy ñaan suñu Borom mu dolli ko njëggal te dolli ko yërmande te dolli ko ngërëm te xaare ko àjjana, moom ak njabootam gi nga xam ne ñoom la fa nekkal ñëpp, ak mbokkam yi yëpp, ya ko fa jiitu ak yi topp ci ginnaawam. Fa la ñu daje woon ca Gede, xalaat fa, waxtaane fa lu tënk mbooloo mi ci benn say. Foofee ca Gede fa la muassasa bi juddoo ci atum 1996. Jamono yooyu sunu bay jur Sëriñ Abdou Salam Bousso, te nekk koo xam ne taxaw na ci taxawaay bu am solo, jëf ci jëf ju rëy, moom moo jiite woon njaboot gi. Waaye ñu defee woon ko itam ci jamono yooyu ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkaloon Cheikhul Khadim. Diiru ba mu amee ak léegi nag, taxaw na ay taxawaay yu bari ci luy lëkkale bokk gi, di leen bennale, di leen xamale. Mën nañoo wax sax ne li ëpp ci mbooloo mi Ci sababu muassasa bii ci la ñu xamante ba ay sëy juddu na ci, ay doom juddu na ci, ak jaxasoo yu am solo itam ci diggante mbokk yi, ci ay jëflante yu rafet juddoo na ci. Ñuy taxawal ay xew-xew yi diine yoo xam ne yu xam-xam lay doon, yu culturel lay doon, yoo xam ne yi ci gën a fés mooy waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal ci ay thèmes yu wuute ci ak nag bis bu am solo bii nga xam ne dañ koy taxawal at mu jot, di ko fàttalikoo sunu maam yooyee di Sëriñ Bousso ak Sëriñ Saa Bousso. Te waxtu wu ñëwee ñu tànn thème bu yitteel ci xam-xam, waxtaane ko, daje fi, jokk sunu bokk, dem siyaare ji sunu maam, delsiwaat waxtaane fi lu am solo loo xam ne dañ koy mën a yóbbuloo ren ba déwén. Naka noonu it lañ koy defee ci mbooleem xew-xew yu baree baree bare, waaye itam di sàkk ay délégation yoo xam ne dañuy jëmmal mbooloo mi ci xew-xew yi diine yi nga xam ne ñooy am, rawatina yi am ci yoonu murid. Am na nag ay jubluwaay yoo xam ne mooy jubluwaayu mbooloo mi, yoo xam ne mbooloo mi day dox ngir jë taxawal loolee. Yooyu am na ca yoo xam ne tàmbali na ko, am na ca yoo xam ne mi ngi ci kanamam mu fas ko yéenee tàmbali. Bokk na ca ndono li nga xam ne mooy sunu ndono te ñun ñëpp ñu xam ko, la ca jiitu di xam-xam, muy jàng ak jàngale, ñu gën koo dëgëral, gën koo taxawal. Ba loolu sax moo tax am nañ projet taxawal daara joo xam ne daara yi mbooloo njaboot gi lay doon. Dëgg la, kër gu nekk am na ay daara, ay daara, waaye teewul nag xalaat nañ ne war nañoo sàkk jenn daara joo xam ne day doon daara joo xam ne day lëkkale njaboot gépp, di njabootu Sëriñ Bousso bi ak njabootu Sëriñ Saa Bousso. Bokk na ci itam jëmmal jokk bokk gi nga xam ne lislaam da ko waral ci sunu diggante, ñu gën koo dëgëral, gën a dëgëral xamante bi, gën a dëgëral jàppalante bi, gën a dëgëral dimbalante gi, gën a renforcer it relation yi nga xam ne moo dox ci diggante askanu Mbusoobe ak yeneen askan yi nekk ci dëkk bi wala ci réew mi. Bokk na ci itam lii ñuy def tey jii, muy taxawal bis fàttaliku bu ñuy fàttaliku sunu ñaari maam yu baax yooyee di Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Bousso. Bokk na ci itam dimbalante ci wàllu yar ak jàngale ak tasaare xam-xam ci doomi jullit yi ngir liggéey la ko Yàlla, liggéey la ko lislaam. Bokk na ci itam amal ay barabi liggéeyukaay ak ay centre de formation yoo xam ne day tax ñi bokk ci njaboot gi ñëpp mën a am fu ñuy fàggoo lu lew. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa wax na ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Loolu moo tax bokk na ci seeni jubluwaay taxawal ay barabi liggéeyukaay ak ay centre de formation yoo xam ne ndaw ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi te war a liggéey, mu jàppandi leen ñu mën a am ay liggéey. Point tomb bi mujj ci li ñu doon wax loo mooy ak cant. Cant gi kon mel na ne benn tàmbali na ci, waaye nag xam naa dañ koy tàmbalee fi mu war a tàmbalee. Fi mu war a tàmbalee mooy al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul am li taifatil muridiya. Yabal na fi léegi Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif, mu ànd ak Sëriñ Mamor Mbacke, ñu teewal ko fi teewaay bu rafet. Waaye la gën a xet doxal rek mooy kàddu yam ca boole. Sëriñ Mamor nee na bi mu leen di yebal bay dem, daf ko wax ne ko bu ma sañoon maa fay teewal sama bopp, Waaye su ngeen demee ne leen su ma ko mënoon de maa fiy teew, bi ma ko mënoon nag yebal naa leen fa, waaye sama xol nga fa, sama xel nga fa, xam naa sëriñ Bousso bi ni mu toll ci yoon wi, xam naa ni mu toll ci sëriñ bi. Nee na yëmu ca, waaye def na ko waxal, waxal ni ngay waxee ak ñoom ma dégg ko, ndax sa bopp rek a ma ci doy. Kon kooku wax dëgg Yàlla, loolu mu wax yëg nañ ne xolam a ngi fi, xelam a ngi fi, te ànd na ak ñun ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu sunu baay jur, baay Sëriñ Bousso mii toog. Wax na leen ko ñu dégg, waaye ñu wax ko ngeen dégg yéen. Mu ngi sant sëriñ bi te di ko ñaanal mboolem yéene jum am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, suñ borom may ko kattan ba mu àggale ko na mu ko bëggee te nu ànd kook moom. Noonu it la ñuy sante mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, kenn desul. Fu nekk waaye bàyyi koo na, ndaw bàyyi koo na fa ñëw teewal fi kilifa googa. Di sant it kilifa yi nga xam ne ñoo dëkkee Mbàkke te nekk ca bopp ba njabootu sunu maam Sëriñ Moor moom Soxna Jaara. Ñoom it seen taxawaay ci bis bi rafet na lool. Xam naa am na ci yoo xam ne Sëriñ Abdul Ahad dana ci ñëw, kon du ma ci guddal, waaye su ma tuddee ñooñu, tuddaale it meeru dëkk bi nga xam ne ñëw na fi léegi di Sëriñ Garoba, day yóbbaale ñëpp. Bu ma tuddee waa kër Maam Mor Jaara, dana yóbbaale mboolem kilifa yi diine yi dëkk ci dëkk bi. Su ma tuddee Galo Ba it, dana yóbbaale mboolem autorité yi dëkk ci dëkk bi. Waaye noonu it la ñuy sante képp koo xam ne taxaw nga, joxe sa doole, joxe sa xam-xam, joxe sa temps ba bis bii mel nii mu mel nii tey jii. Ñi ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal sunu boroom mi nga xam ne moo mën a fay, mu fay la ngën ji fay. Di leen sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ku santul nit du sant Yàlla. Kon sant gi ñuy cant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi ñu jàppale ba liggéey bi egsi fii mu egsi, ñu ngi koy jaarale ci sant mboolem koo xam ne muy lu jege wala muy lu sori, taxaw nga, jëf nga jëf joo xam ne tax na bis bii mën a amee nii mu amee. Li des ci cant yi nag ci wàllu détail, dañ koy bàyyi ak Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy secrétaire général mbooloo mi, moo ñuy gën a xam ñi muy gën a war a tudd ak ñi muy jagleel ay cantam ci seen wàllu organisation. Waaye lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Alxaaji Fallu Bousso mi nga xam ne mooy président mbooloo mi waroon na jottali te sàkku ci noonu ñu jottalil ko ko. Ngeen xam ne lu ci dëng wala mu manqué ci man mu doye di mii ko doon jottali la. Waaye sëñ Alaaji moom li nenoon yéeneem mooy kàddu yi gën a mat, gën a rafet, gën a jekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen baalu àq, di baal àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu bu baax sunu kilifa gii di Baye Serigne Bousso Bousso Bangaaj, moom Serigne Massamba Fati, moom Serigne Bousso moom mi nga xam ne moo nekk ci boppu askanu Bousso wépp. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaara bu baax a baax, di ko ñaanal mu gën a wér, gën fee yàgg bu baax a baax ak Xadim Rasul. Di nuyu tamit Serigne Baara Bousso mi nga xam ne moo mag ci njabootuk Serigne Saa Bousso. Di nuyu tamit mboolem njabootuk Serigne Bousso be ak Serigne Saa Bousso ak képp koo xam ne bokk nga ci, ak noo ci mën a bokke ci wàll bu nekk ak ci sant wu nekk. Su ko defee nag, ni ko Serigne Cheikhouna waxee, dañuy yëkkati kàddu ci turu comité d'organisation bi nga xam ne mi ngi ci biir muassasa Saxaafa lil usratil Mbusoobe. Comité boobu it muassasatul Basmala nekk ci biir. Ñoom ñoo àndandoo woon ci lu mat ay weer ci ginnaaw ngir di waajal bis bii. Kon jaadu na suñ ñëwee ba agsi, ñi nga xam ne jëf nañ ci, ñu tudd seen tur, sant leen, ndax loolu it lu jaadu la. Ñiñ ciy jiital nag mooy njaboot gi. Xam ngeen ne bi màggal gi jubee, soññee nañ bu baax a baax ci njabootuk sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso ngir ci ñett ñaari mbir. Mbir ñu joxe ay addiya bu baax a baax a baax, waaye ñu teew ci bis bi bu baax a baax. Ñu gis na ñaari yooyu yépp moom def nañ ko bu wóor a wóor, ndax bu dee ñi nga xam ne ñooy daayira sët yi ñuy participer ci kër yi, Joxe nañu addiye bu baax, teew nañu bu baax, ndax mbooloo mii fi teew moom jàpp naa ne màggal yi weesu mus ko mel. Bu dee ñi nga xam ne ñoo doon jaayante ci plateforme yi, muy ci numéro Wave yi ñu joxe woon te bokk ci askan wi, gis ngeen ne liñ partagé ay avis ak bokk yi niñ participé, wax dëgg Yàlla jéggi na dayo. Ñooñu ñëpp xam ngeen ne képp ku ci participé la nga joxe bind nañ ko, publier ko ci groupe yëpp, bu dem ci groupe bu famille Mbusoobe, dem ci groupe bu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi. Yaakaar naa ñu bari gis nañ ko. Loolu it kon jaadu nañu ñu beral leen ak cant. Su ko defee nag, ni nga xam ne ni lañ indee addiya yi rek, noonu lañ ko bindee. Mën naa bañ a toftaloo ci ni ñu magante. Ñi ngi ciy jiital waa kër Serigne Thierno Aliou, Serigne Thierno Aliou moom Serigne Aliou jëm moom Serigne Mbusoobe. Keroog bi nga xamee ne tuuru Serigne Aliou am na, bañ def tuur bi ba noppi, dañoo génne seen addiya ju jëm ci màggal gi joxe. Kon ñi ngi sant Serigne Bada Bousso, Serigne Aliou mii xalifa Serigne Thierno Aliou bu baax a baax. Di sant it waa kër Serigne Massamba Fagnang moom Serigne Saa Bousso, ci njiital Serigne Cheikh Bousso Param, moom it joxe na addiyam. Di sant waa kër Soxna Daara Bousso moom Serigne Bousso be, ci njiital Serigne Alxaaji Bousso Acco, ñoom it teew nañ, joxe nañ seen addiya. Di sant waa kër Serigne Ibrahima Bousso moom Serigne Bousso be, ci njiital Serigne Alxaaji Bousso moom Serigne Abdou Kharija, moom it joxe nañu addiya. Waaye ki jiite daayira bi di Serigne Moustapha Ahmadou Kharija, Serigne Ibrahima Bousso Abdou Kharija teewal fi xalifa bi, ñoom it joxe nañu addiya yu am solo, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant njabootu waa kër sunu maam Serigne Baara Bousso moom Serigne Saa Bousso, ci njiital Serigne Baara Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Saa Bousso, moom itam teew na, yabal fi njaboot gi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu joxe addiya yu am solo. Ñu ngi sant tamit Serigne maam Serigne Bousso mu Serigne Cheikh Bousso oustaz, Serigne maam Serigne Bousso ma nekk Amérique ca Louisville, ñu ngi koy sant moom it ci taxawaayam ci bis bi ak ci addiyam. Ñu ngi sant it njabootu Serigne Massamba Fati Bousso moom Serigne Bousso bi, ñoom it seen addiya ji ñëw na bu baax a baax te am solo lool. Ci njiital Serigne Abdoul Aziz Bousso, Serigne Jili Bousso mu Serigne Abdoul Aziz Mbirkilaan, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Alhaaji Fadilu Bousso di xalifa Serigne Mor Roqaya, moom it yónnee na fi addiyam, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant waa kër Soxna Xari Fañang moom Serigne Saa Bousso, ci njiital Serigne Mbacke Bousso mu Serigne Mbàcci mu Serigne Modou Xari, ñoom it indi nañ seen addiya ak Soxna Mamati Bousso mu Serigne Modou Xari. Di sant waa kër Serigne Ibrahima Bousso, waxoon naa ko léegi, waaye ñu ngi sant waa kër Serigne Mor Soxna Bousso ak waa kër Soxna Awa Mbaye Bousso, waa kër Soxna Awa Soxna Bousso. Dañoo boole seen addiya muy lim bu am solo. Ki jiite njabootuk Serigne Mor Soxna di Serigne Alhaji Fadilu Bousso ñangam yi di ab xalifaam, waaye ki jiite njabootuk Soxna Awa Soxna Bousso di Serigne Cheikh Mbacke Guédé, Serigne Cheikh Mbacke Guédé moo ko jiite. Ñu indi fi addiya yu am solo, def délégation yu am solo, te Serigne Alhaji Fallu mi moo jiite mbooloo mi. Serigne Cheikh Mbacke Guédé it boole na ko joxe addiya boppam ju ama am solo yoo xam ne bokkut ak jëf yi mu jëf ci kër ga. Moom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant waa kër Serigne Moussa Bousso moom Serigne Saa Bousso, kii xalifa ba di Serigne Bousso, Serigne Bousso bi Bousso, Serigne Bousso moom Serigne Moustapha Hafsatu, Serigne Bousso moom Serigne Moustapha Hafsatu, ki leen fi teewal di Serigne Modou Bousso mu Serigne Moustapha Hafsatu ak njaboot gi mu àndal ñëpp, ñoom it teew nañ fi teewaay bu am solo, joxe seen addiya yu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant waa kër Soxna Yaasin Bousso moom Serigne Bousso bi, kii xalifa bi di Serigne Abdoul Baaxi Mbakke moom Serigne Xaasim, waaye ki nga xam ne moo jiite te daayira bi teewal leen fi di Serigne Mouhamed Mbakke ak Serigne Modou Mbakke, ànd ak seeni jigéen Soxna Maam Awa Mbakke mu Serigne Abdoul Baaxi ak mbooloo mu bëri, ak Serigne Mbakke mu Serigne Abdoul Baaxi teew fi, teewal fi Serigne Abdoul Baaxi ak njabootu Soxna Yaasin mu Serigne Bousso bi ak njabootu Serigne Xaasim ak ñi ci aju ñëpp, indi addi yu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant waa kër Soxna Awa Mbaye Bousso moom Serigne Bousso bi, ci njiital Serigne Moustapha Bousso mu Serigne Mor Awa Mbaye, waaye ak rakkam Soxna Moomi Bousso ak seeni doom, Soxna Moomi Mbàkke bopp ak seeni doom Serigne Alhaji Bara ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Ñu leen di sant ci teewaay bi ak addi yi. Di sant waa kër Soxna Anta Bale Bousso ak Soxna Atta Bousso moom Serigne Bousso bi, ci njiital Serigne Mbàkke yónni Mbàkke.
Moom Sëriñ Modou Yónni, ñoom it teew nañ fi teewaay bu am solo ak addi yu am solo. Di sant waa kër Sëriñ Aliou Debbo moom Sëriñ Saa Bousso ci njiital Sëriñ Modou Bousso, ñoom it indi nañ fi addi yu am solo ak teewaay bi. Di sant waa kër Sëriñ Omar Fagnang moom Sëriñ Saa Bousso ci njiital Sëriñ Omar Bousso, waaye ak ci kilifteefuk Sëriñ Bàcci Bousso Fat Ndiaye mi xalifa bi, teew nañ fi teewal fi addi yu am solo. Di sant fondation Jaalibatul Maraaxib, waa kër Sëriñ Afiya Bousso Murid Sadikh ci njiital Sëriñ Mourtada Bousso Thierno mi jiite fondation bi, ñoom it teew nañ teewaay bu ama am solo, indi fi addi yu ama am solo. Di sant it ki jiite kër ga di Sëriñ Alxaaji Fadilu Bousso Ndumbe, moom it teew na fi ak mbooloo mu bëri. Ñu ngi leen di sant bu baax ci addi yi. Di sant waa kër Sëriñ Aliou Jëmbu moom Sëriñ Bousso bi, si Aliou Jëmbu ci jiital xalifaam Sëriñ Modou Naar Bousso, di sunu baay waaye doon ko am taxawaay lool ci askan wi ak ci mbooloo mi. Fi la yendu, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay yi. Waaye ki jiite mbooloo mi ko fi teewal jiite liggéey bi mooy Sëriñ Baara Bousso mu Sëriñ Moxtaar Aliou. Waaye ñi ngi sant bu baax soxna May Aliou, di sant Sëriñ Cheikhouna Bousso Gabon ak ñi nga xam ne ñoo leen fi teewal ñëpp, Sëriñ Mbacke Bousso Thierno ak ñi ñu àndal ñëpp. Di sant njabootu waa kër soxna Awa Bousso moom Sëriñ Bousso bi, soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Afiya Ñang ak Cheikh Mouhamadul Fadal, teew nañ fi teewaay bu am solo. Ki jiite njabootu soxna Awa Bousso nekk ca bopp ba di Sëriñ Ibrahima Ñang moom Sëriñ Afiya Ñang, waaye ak taxawaay bu rafet boo xam ne rakkam Sëriñ Xaadim Ñang dana koy taxaw ci mbooloo mi ci saa su nekk, ci jëf ak wax ak adde yi nga xam ne indaal nañ ko ak teewaay bi. Ñu leen di sant bu baax. Di sant waa kër Sëriñ Yuusufu Bousso, Sëriñ Yuusuf Fañang moom Sëriñ Saa Bousso ci njiital Sëriñ Jili Bousso ak Sëriñ Modou Bousso, ñoom it teew nañ fi indi seen addiye. Di sant njabootu waa kër Sëriñ Aliou Kumba ci njiital Sëriñ Fallou Bousso Casamance, teew nañ fi teewaay bu am solo indi seen i addiye. Di sant waa kër njabootu waa kër Sëriñ Mama Bousso ci njiital soxna Safiyatu Bousso moom Sëriñ Njéeme ak ay rakkam di soxna Mam Faati ak soxna Mam Bousso Awa ak ñiñ ko seqal ñëpp ak seeni doom soxna Ndey Bousso ak ñoom ñëpp, waaye ak Sëriñ Mamor Ndiaye ak seeni doom ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay ak seen addiya. Di sant njabootu Sëriñ Muxtaar Kanni Bousso moom Sëriñ Bousso be ci njiital Sëriñ Fallu Bousso moom Sëriñ Masam moom Sëriñ Cumbuleen moom Sëriñ Masamba Kanni, ñoom it teew nañ fi teewaay bu am solo indi ci indi ay addiya. Di sant njabootu waa kër soxna Yummi Bousso moom Sëriñ Bousso be ci njiital Sëriñ Touba Mbacke mu Sëriñ Modou Yónni, waaye ki jiite délégation bi teew fi mooy Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Touba ak Sëriñ Jili Mbacke Ajara, waaye ak Sëriñ Fallu Mbacke Touba, ñoom it teew nañ fi teewaay bu am solo indi seen addiya. Di sant njabootu waa kër Sëriñ Omar Bousso Jëmbu, Sëriñ Omar Jëmbu moom Sëriñ Bousso bi ci kilifteefuk Sëriñ Amdi Moustapha Bousso, danañ ci ñëwaat sax ndax jëfi boppam. Waaye ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi leen fi teewal di soxna Saynabu Bousso moom Sëriñ Omar Bousso ak soxna Jaxate moom soxna Day Anta, ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant it ki jiite daayira sët yi di Sëriñ Cheikhouna Bousso mu Sëriñ Cheikhouna mu Sëriñ Omar ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñëpp, Sëriñ Jiili mu Sëriñ Amdi ak mbooloo mépp teew nañ fi indi addiya yu am solo. Di sant njabootu waa kër Sëriñ Masamba Kanni ak Sëriñ Mbacke Kanni, ñoom it dañoo boole seen mbooloo ak seen addiya teew teewaay bu am solo indi fi addiya yu bëree bëri. Ki nga xam ne moo jiite daayira Sëriñ Mbacke Kanni di Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta, ki jiite daayira sëti Sëriñ Masamba Kanni di Baye Daam Bousso mu Sëriñ Muxtaar Bousso, ñoom it ñu ngi leen di sant ci seen teewaay ak addiya yi nga xam ne indi nañ. Di sant daayira turandooy soxna Awa Bousso, ñoom it teew nañ fi, ñu ngi nii ci baas bi teewaay bu am solo indi ay addiya, muy soxna Maawa Mbacke mu Sëriñ Modou Bousso Dieng ak soxna Maam Awa Mbacke mu Sëriñ Njoogu, ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay. Di sant daayira turandooy soxna Aminta Kanni Bousso moom Sëriñ Bousso be di waajuru Sëriñ Abdul Xaadir, ñoom it teew nañ fi indi seen addiya. Ki leen fi teewal di soxna Maam Ami Mbacke moom Sëriñ Njoogu, indi nañ fi addiya yu am solo, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Su dee ci wàllu daayira sët yi aju ci Sëriñ Bousso be ak Sëriñ Saa Bousso de yi, ñii lañ fi jot ci ay addiya yoo xam ne indi nañ ko muy ñii ma leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi. Ñaareelu cant gi it nga xam ne munta ñàkk te bàyyi ko ci ñi nga xam ne commission finance bi nga xam ne ñoom lañ yabaloon ñuy dem ci kilifa yi bokk ci njaboot gi ngir waxtaan ak ñoom ci bis bi, waxtaan ak ñoom ci liggéey bi ñu dëgmal.
Ñu doon dem di laaji ay addiya ak di leen wax ñu jàpp ci liggéey bi. Waaw, taaxirul mutaaqir la. Waaw, njabootuk sëriñ Seexu Buso mu sëriñ Busoobe, ñoom it teew nañ fi, yokk seen addiya ji ñu daa indi lool lool. Xam naa boo dee xool nag, segam sëñ Seexu mooy taawu sëñ Busoobe, sëñ Saaliyu moom dafa laaj kan moo ci ëpple rek, ñu ne ko ah, diw de moo ëppalewul, mu daal di romb kooku. Maanaam daal nee na daal segam sëñ Seexu mooy taw daal, seen addiye ñooy ëpp ci addiye yépp. Loolu it kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay ak seen addiye yu am solo yi ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxaw nañ. Mën nañ cee jiital sëriñ Ibrahima, sëriñ Ahmadou Bousso Mbirkilaan, yónnee na fi, yabal fi doomam, waaye sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Fat Sila, ñoom it teew nañ fi ak kilifa yi ak sëriñ ak kilifa yi fi teew yépp. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi sant it bu baax a baax njabootu soxna Xëri Bousso moom sëriñ Bousso bi, ñoom it teew nañ fi, indi fi addiya yu am solo. Soxna Xëri ci njiital sëriñ Abdourahmane Ñang. Sëriñ Abdourahmane Ñang nekku fi waaye xelam a ngi fi, ndax ku am solo la ci mbooloo mi te am ci ay taxawaay lool. Yabal na fi ay doomam ak i rakkam, sëñ Fallu Bousso, sëñ Fallu Ñang mi ngi nii toog ak ay doomam, sëriñ Xaadim ak sëriñ Baara ak mbooloo mu bëree bëree bëri ak ay rakkam, ñu teew fi indi addiya yu am solo, teew fi teewaay bu am solo tamit ci bis bi. Ñoom ci seen bopp it nee nañ ñu ngi sant sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Darou Salaam ci jàppale gum leen jàppale ci addiya yi bu baax a baax. Kon su ko defee ñu jublu ci ñi nga xam ne demoon nañ fa te commission bi dem fa, commission finance bi nga xam ne sëriñ Jili Bousso Abdoul Wadood ak sëriñ Babacar Mbacké mu suñ Njoogu, sëñ Fallu Touba ñoo ci nekkoon, dem ci ay kilifa, ñu teew fi teewaay bu am solo te joxe ay addiye yu am solo yoo xam ne ñoo jagal bis bi. Mu aju ci commission yi ak sponsor yi nga xam ne ñoom sponsoré woon bis bi, nga xam ne ñoo tax bis bi mel nii. Cheikh Abdou Lahad Muxtaar wax na ko léegi. Waaw, bind na ko. Cheikh Abdou Lahad Muxtaar wax na ko léegi, jiital ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gi yoon wi, di kilifa ak ñëpp, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa. Commission bi doon dem ci kilifa yi, si ñoom si Yàlla ña nga bi ñu fa demee, dégg nga wax yi mu wax léegi ak taranga yi nga xam ne indi na ko. Waaye di sant it sëriñ Basiiru mu Cheikh Abdoul Khadir, moom it dem nañ fa, mu wax wax yu rafet, yónnee addi yu ama am solo yoo xam ne daanaka defar na bis bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, te yàgg na koo def nag, yàgg naa taxaw taxawaay bu mel noonu ci bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant sëriñ Amdi Moustapha Bousso mu sëriñ Omar Jëm, moom dafa am taxawaay bu rëy rëy boo xam ne def na ko ci bis bi te yàgg koo def, te sawar ci sëriñ Bousso bi lool te fonk. Kon ñu ngi koy beral ak cant ngir jëf ji nga xam ne jëf na ko, di ñaan suñu borom mu may ko gudd fan ak wér. Di sant it sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Chouaïbou, moom it biñ fa demee jëf na jëf ju rëy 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 ngir wane ne moom it sët la ci sëriñ Bousso bi, moo tax taxaw na taxawaay bu rëy rëy. Ñu ngi koy sant di gërëm. Di sant sëriñ Abibu Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal, moom it jëf na ci bis bi jëf ju am solo. Di sant it sëriñ Abdoulahad Jaxate, teew na fi léegi, moom it at mu jot day joxe addiya yu am solo. Bu fa commission bi demee it dana leen berndeel, jox leen addiya, teral leen ngir bég ci tànk yiñ jóg ngir maamam. Moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant it sëriñ Mbàkke Bousso mu sëriñ Amdi Bousso Bilal, sëriñ Mbàkke Bousso mu sëriñ Amdi mu sëriñ Mbàkke Kanni, moom mi nga xam ne moo yor entreprise bitik Kër Xaadim Kër Xaadim, moom it jëf na jëf ju rëy rëy ci bis bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan entreprise am boobu ak bitigam boobu suñu borom gën koo yokk. Moom it commission baa ngi koy sant bu baax. Di sant sëriñ Seexuna Bousso moom sëriñ di sant sëriñ Seexuna Bousso moom sëriñ Seexuna mu sëriñ Omar, moom it yor kànkaayire Kër Sayar, bokkoon ci suñuy sponsor, moom it jëf na jëf bu rëy rëy ci bis bi. Ñu ngi koy sant ci turu commission bu baax. Waaye di sant it njabootu sëriñ Birahim Ndiaye gépp, ñoom it commission bi dem na fa, waaye ñu jëf-jëf yu rëy rëy ci njiital sëriñ Ibrahima Ndiaye mi xalifa sëriñ Birahim Ndiaye, waaye ak rakkam sëriñ Modou Ndiaye mu sëriñ Aliou Ndiaye. Ñoom it taxaw nañ taxawaay bu rëy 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 ci bis bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant sëriñ Abo Sall mi nga xam ne mooy Baye Fallou bu soobee, moom it jëf na jëf ju rëy rëy ci bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Di sant it waa Kankayre Touba Belel ci njiital Sëriñ Abdou Khadir Mbakke moom Sëriñ Baara Mbakke, Sëriñ Ndam Roqay Jatara ak rakkam Sëriñ Abdoul Ahad Mbakke, muy Kankayre Touba Belel, bokkoon ci suñuy sponsor. Ñoom it jëf nañ jëf ju rëy rëy ci bis bi, ñu leen sant di leen gërëm. Di sant it Kankayre Taysirul Azir ci njiital Sëriñ Jili Mbakke mu Sëriñ Njoogu, moom it jëf na jëf ju rëy, jëf ba pare dolliwaat. Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it ci taxawaayam, di ñaan Yàlla barkeel seen liggéey. Di beraluk cant bu baax a baax nag waa Iwil Binta, Iwil Binta ak Madar Binta ak seeni produit, ñoom ñëpp suñuy mbokk, ñoom it jëf nañ jëf ju rëy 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 ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu leen di sant bu baax seen taxawaay, muy Sëriñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Modou Bousso Dieng ak Sëriñ Fallou Mbacke mu Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Modou Bousso Dieng. Joxe nañ diw gu bëree bëree bëri, joxe addiyee ju bëree bëri. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ci turu commission bi. Di sant it Sëriñ Fadilu Mbacke mu Sëriñ Alaaji Baara, Sëriñ Galas Kaltoom, moom it at mu jot dana taxaw taxawaay bu rëy rëy ci bis bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam. Di sant it Sëriñ Fallu Bousso mu Sëriñ Cumbuleen, moom it jaayante na jaayante bu am solo, jaarale ko ci commission finance. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant it Sëriñ Cheikh Mbacke Guédé, Sëriñ Cheikh Mbacke Guédé moom it tudd naa ko léegi, moom it jaayante na jaayante bu am solo, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Di sant it Sëriñ Maam Sëriñ Mbacke rakkam, moom it taxaw na taxawaay bu rëy rëy ci bis bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Sëriñ Bousso moom Sëriñ Moustapha Hafsatu, moom mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moussa, wax naa ko léegi, waaye xam ngeen ne moom it yor na entreprise bu ama am doole di ca liggéey, bokkoon ci suñuy sponsor, moom it jëf na jëf ju rëy rëy ci bis bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Di sant it monsieur le maire Abdou Lahad Ka di maire Touba, moom it commission bi dem na fa, mu yónnee fi jëf-jëf ju rëy ci bis bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant it Serigne Abdoulahi Mbacke Ndaw, beral nañ ko cant léegi, yaakaar naa bu yaatu, waaye ñu ngi koy gën a dolliwaat bu baax a baax ci taxawaayam ci démb ak tey ak suba yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci jëf jee mu jëf ci terrain yi, di ko sant ci garabu Masaalikul Jinaan gi mu dugal ci patrimoine national ak jëf yu rëy rëy yi nga xam ne daana ko jëf ci bis bi te teew teewaayam bi, moom it ñu ngi koy sant bu baax. Si Abdou Lahad santoon na ko léegi, ñu ngi koy dollee cant bu baax a baax di ko gërëm. Su ko defee ñooñu mooy ñi nga xam ne commission bi dafa demoon ngir dem ci ñoom ngir waxtaan ak ñoom, ñu joxe seeni addiyee, jàpp ci bis bu baax a baax. Cheikh Abdou Lahad Jaxate tudd naa ko léegi, wax naa léegi ne dem nañ fa mu teral ñu joxe addiye. Waaw, Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Takku Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal, moom it jaayante na jaayante bu am solo, ñu ngi koy gërëm. Di sant it madame Yadd di dëkkandoo nekk fii ci Mbàkke, di Taalib bu baax, moom it ñëw na fi indi fi addiyam, jaar la ko sëñ Massamba Bousso Abdou Salaam. Di sant it Sëriñ Moulay Seck mi nga xam ne mooy borom Asas Khadim Rasoul, moom it jëf na ci bis bi jëf ju am solo, jaarale ko ci Sëriñ Aliou Bousso mu Sëriñ Thierno Xariñang, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye ñi ngi nuyu, dama bëggoon a bàyyi cant gi sëñ Alaaji Fall Bousso ñanga, sëñ Mamor Sam mi fi teew la may wax, waaye sëñ Alaaji buy ñëw ci kàddoom dana ko leeral. Ñi ngi sant bu baax soxna Waalo Bousso mu Sëriñ Assane Bousso, moom it yónnee na ci bis bi. Di sant bu baax soxna Aji Say mu Sëriñ Njaaña, di sant bu baax soxna Maam Aysa Bousso moom Sëriñ Baaxeer, di sant it soxna Moomi Bousso moom Sëriñ Njaaña. Teg bindal. Di sant it soxna Say Bousso moom sëñ Maxtaar mu sëñ Mbàkke Bousso, di sant soxna Maam Faati Bousso moom Sëriñ Njaaña, di sant soxna Aji Daba Bousso moom Sëriñ Njaaña. Ñoom it teew nañ fi yónnee ay addiyee ci bis bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Noo ngi sant it ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi ngir jagal bis bi. Comité organisation bi ngi leen sant, di ci jiital soxna Aji Bousso moom Sëriñ Abdou Salaam ak soxna Momi Bousso moom Sëriñ Njaaña, waaye ak soxna Ami Mbàkke Njaay mi nga xam ne moo jiite mbootaayu jigéen ñi. Ñoom it ñoo nekkoon ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di beral ak cant daayira yi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon, muy daayira Sëriñ Basiiru Bousso, Sëriñ Madieye Jatara jiite ko, ak daayira Masalikul Jinaan bi nga xam ne Sëriñ Jili Njaay ak Sëriñ Saliou Anne ñoo ko jiite, daayira Sëriñ Seex Bousso mu Sëriñ Njaaña Sëriñ Ibrahima Tall moo ko jiite ak sëriñ Omar Gueye. Daayira soppay sëriñ Mbusoobe, sëriñ Moustapha Diop ak sëriñ Mansour Ba, ñoom ñoo nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom tamit mu defal leen tawfeex ak taysir. Noo ngi sant bu baax tamit sëriñ Abul Baraka bu Cheikh Amadou Fadal, moom it yónnee na fi délégation bu am solo jëf ci bis bi, ci yoon ci doomam jiite ko sëriñ Fallou Bous Mbakke di doomam ak sëriñ Fallou Bousso mu sëriñ Abdou Kharija, yónnee nañ fi indi fi seen addiya. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant it soxna maam Faati Mbakke Dendey ak soxna Moumi Abbas ak soxna maam Dior Bousso ak soxna Oumy Jaxate, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Njabootu waa kër sëriñ Moustapha Ndiaté ñu ngi leen di sant bu baax, teew nañ fi indi fi seen addiya ci njiital sëriñ Modou ak ay rakkam. Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imam di imam grande mosquée, moom it yabal na fi sëriñ Seexuna doomam indi fi ay addiya. Sëriñ Seex Abdou Mbakke Fadiama moom it indi na fi ay addiya yu am solo. Su ko defee kon li ci mujj rek ci cant gi mooy ñu ngi sant commission yëpp. Bala ñoo sant commission yi nag, am na koo xam ne danañ ko beral ak cant, muy sëriñ Abdou Lahad Jatara, jaarale ko ci sëriñ Mourtala Bousso Abdoul Wadood, ndax bi nga xamee ne yëg na ne ñu ngi waajal ngir jublu ci liggéey bee di kër sëriñ Bousso bi gi, daf ne plan bi maa ko sosoo, defar plan bu am solo boo xam ne suñ ko doon fay danañ ci fay lu seer, mu defar ko muy plan bu rëy rëy rëy, ñëw jébbal ko mu assa bi na ñu ngi koy sant di ko jaarale sëriñ Mourtala, di ko gërëm, ñaan suñu borom mu barkeel liggéeyam. Di sant it waa Kojale Baas ci njiital sëriñ Moustapha Bousso, moom it jaayante na taxaw ci liggéey bu baax, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Noo ngi sant commission yëpp nag, commission yëpp ñu ngi leen sant. Commission culturelle ci njiital sëriñ Fallou Abdoul Moutalib, sëriñ Fallou Tamba ak mbokk yëpp. Di sant mu assa Basmala, di leen beral ak cant bu baax a baax ci njiital sëriñ Modou Mbacké Afia. Mu assa Basmala nag bu ñu leen di sant dugg nañ ci biir cantoog mu assa bi, waaye ren dañoo indi benn avancement bu ama am solo ci liggéey bi ci fànn yëpp nag, moo xam ci culture, communication, organisation, ba noppi indi seen participation yu am solo. Xam ngeen ne bis bi niñ ko communiqué ak fi mu àgg ak taxawaay biñ ci am, ay ndaw ñoo ko man ak xereñ moo ko man. Loolu nag kon sens la ci sëti sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso, juddu gi ñu judd. Kon ñu ngi leen di beral ak cant, di leen encouragé, di leen tàllal loxo, ndax liggéey bi ci seen loxo rek lay mujj. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant dëkkandoo yëpp, di waa kër sëriñ Abdou Salaam Bousso, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun, waaye xam nañ ne bis bi sëriñ Abdou Salaam moo ko sosoon. Ñu ngi sant it waa kër sëriñ Njaaña Bousso, di sant it waa kër sëriñ Abdoul Wadood, waa kër sëriñ Moulay ak ñi fi nekk ñëpp, moo xam waa Xulle ak ñi nekk ci koñ bi yëpp te bàyyi seeni kër génn jox ko nit ñi ba léegi ñu nekk ci. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex. Ñu ngi sant it presse bi, xam naa suñu seexu naa dana ñëw ci liste bi, waaye ñu ngi koy jaarale Sëriñ Abdou Lahad Maam Asta ci liggéey bu rafet bi nga xam ne commission communication def na ko ànd ak suñu partenaires yi ñu àndaloon ci liggéey bi. Buñ noppee nga lim ko, moo xam académie la, académie Minan, Gabon Production, Rafa TV, Asamadia ak rajo yi, Jant bi, ICAP ak télévision yi nga xam ne defoon nañ fa ay émission muy Walfadjri, Sen TV, TFM ak RTS Touba Mbacké ak yooyu yëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon kàddu yi ci des mooy joxe rendez-vous incha allah ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy war a tàmbali. Commission finance dana jógaat bu ñu tàmbalee liggéey bi ngir gën a yaatal ab doxam, ngir fas yéene bokk yi ñu jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sànni ci ñaari kàddu rek, nuyu bu baax sunu maam ji sëriñ Bousso bi Bousso, nuyu bu baax sëriñ Mamoor Jaara moom Cheikh Mamadou Fadel, di nuyu bokk yëpp. Daanaka kàddu yi mënoon naa ñàkk, dafa bokk ci suñu yëg-yëg ak suñu bëgg-bëgg fii ci Mbàkke. Li fi sëriñ Touba moom suñu kemt lay kàttan ñu fexe ba mu jot ci. Sëriñ Touba nag moom la ak i njabootam ak i mbokkam, ay nijaayam ak i magam. Moo tax bi ñu fexee ba kër Sëriñ Touba gi ñu ànd ak suñu mbokk yu baax yépp ba mu dugg ci loxol Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, ñu ne fu Sëriñ Touba am kër, Maam Mor Jaara mbokkam ma ak Sëriñ Mbusoo bi mbokkam ma war nañ fa am kër. Looloo tax ñu jëloon Lu tolloog genn wàllu hectare jox ko Sëriñ Bousso bi, jël genn wàllu hectare jox ko Maam Mor Jaara, ñu làng mbedd dox seen diggante. Ñuy def tamit suñu kemtalaay kattan ba fii Maam Mor Jaara ak Sëriñ Bousso bi ñu ànd ak bokk yépp ñu miirewaat ngir war maa leen. Fexe it ba bàpp gi nga xamante ni ci cosaani Mbàkke la, ñu miire ko, suturaal. Wante it garab gi ci biir jumaa ji, jumaay Masalikul Jinaan, ñu ciy liggéey depuis 2 at ba 3 at, ba suñu borom dogal ñu dugal ko, enregistré ko, mu nekk patrimoine national bu Sénégal. Loolu nag bunt bu yaatu la ubbi, ndax mën nañ ne yoonu murit li muy rëy rëy rëy, jumaa ji rek, garab gi rek moo ci amaguñu tawfeex ñu enregistré ko mu nekk patrimoine national. Kon nag beneen bunt ubbeeku na ngir njaboot gi gën a ubbi, gën a yaatal ba lien, relation bi nga xam moo def diggante Serigne Touba ak Serigne Bousso ak Maam Mor Diarra, njaboot ak Cheikh Omar Fouti ak Fouta, ñu mën ko dundalaat. Wante it mu ubbi beneen bunt, beneen joxañ ci Poroxaan ngir Serigne Touba ak njaboot gi, relation bi am ak Saalum tamit ñu mën a ubbeeku. Te loolu lépp it dafay yaatal rek liggéey Sëñ Touba ak wane Sëñ Touba. Kon nag maa ngi sant bu baax. Liggéey Sëñ Touba nag day gën a jëm kanam, amul tànk ginnaaw. Te li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, wa ala kulli xaal, njaboot bi ak taalib yi nañ ànd danañ ko def. Buñ ko defee dana ne, buñ ko defee dana nekk. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci turu Baye Serigne Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Bousso ba tey ci kaw suuf, kon moo mag ci njabootu Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso yëpp, mooy jël ay kàddu sant na ko di jottali ko, muy kàddu yu gàtt waaye lépp sant rek la. Dafa wax ne moom de xolam sedd na guy ci bis bi nga xam ne bii ñu ngi koy fàttali ko maamam yii, te tey ñëpp di ak njabootam. Yàlla dogal mu mag ci njaboot gi tey jii, te Yàlla na fi yàgg lool te wér. Nee na xolam sedd na guy. Cant gi muy sant nag ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom moom bés bi. Wax na ko léegi mbokk yi fi ñëwoon, nee na leen moom bés bi moo ko moom. Ñu naa ko moom day nee na yéex a def bi, mu leen déedéet, moo fi jiitu, moo fi mujj. Képp ku fi dikk moo tax nga dikk fi, lu fa def moo tax nga def ko fi. Kon sëñ Baye Serigne ñu ngi sant sëñ Mountakha, di sant mboolem mbokk yëpp yëpp yëpp, mboolem lim fii ñëpp rek, sëñ bi sant leen baax a baax te leen gërëm. Di sant itam waa daayira bi nga xam ne wala muassasa bi nga xam ne ñooy taxawal lii, ak mboolem koo xam ne kii yëngu na ci wala nga dox ci wala nga wax ci rek, nee na sëñ bi ne mi ngi la sant baax te la gërëm te la ñaanal. Moom daal dafa mel ni li nga xam ne yéene na ko wax xajut ci bés bi, xajut ci waxtu wi sax, waaye xolam sedd na guy. Mi nga xam ne daal moom mi ngi leen ñaanal fa mu nekk ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla yéwénal seen i mbir zaahir ak baatin. Képp koo xam ne ki yëngu na ci bis bi rek wala nga taxaw ci rek, kon mi ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di xam ne ministre Gallo Ba ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Cant gi nag sant nañ ko ci li weesu, di ko sant itam ci ëllëg lii ñëw, yéene ji nga xam ne am na ko ci tey xam dana ko def. Kon loolu moo tax, ndax ñi ngi naal naal wu rëy boo xam ne bii ñi ngi ko naal ci dëkk bii te mooy ab dëkkam, ndax mooy maire bi di ministre bi. Kon nag lépp loo xam ne mën na ko rek danañ ko ci da ko ci def. Ñu ngi koy sant ci loolu nag. Di sant Abdou Mbacke doon wax na koy wax bu jógee léegi doon waxtaan. Kon cant gi ko sant moom itam leer na naññi, ndax yim jëf lu wér la, lu bari la loo xam ne lii lim nañ ko fi lépp, kon jër delluwaat. Di sant nag Sëriñ Saliou Bousso mi nga xam ne moo nekk ak sëñ Abdou, sëñ Gallo Ba, te nekk ndaw lu mat sëkk ndaw, nekk mbokk mat sëkk mbokk, taxaw taxawaay mat sëkk, te wóor na ne ni Gallo Ba fu ko jàppee dana baax ci moom lool, ndax dana am dëkk bi, dana am mbokk yi, dana am taalibe yi, te loolu rek moo ñoo fi nekk nag. Kon sëñ Saliou ñu ngi sant te di ko gërëm, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci bokk gi, di ko taxaw ci dëkk bi, di ko taxaw ci yitte yi njaboot bi yëpp. Kon loolu Yàlla ci Yàlla saxal te dëgëral ko, te yokk ay baaxaamam barke sëñ Tuubaa. Sëñ bi ñu ngi sant itam sëñ Cheikh Bousso bi nga xam ne nag moo jiitoon njàng alxuraan bi ci jàkka ji ak mboolem taalibe bi àndoon yëpp, mboolem jàngale xasaayid yëpp. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax a baax, ndax bisu bi ñaan màggale sëñ Bousso ak sëñ Saa Bousso ku ci jàng alxuraan, kon ku ci jàng alxuraan kon kenn jiituwu la ci bis bi. Di raw baralu cant nag sëñ Maam Mor Sarr bi nga xam ne mi ngi toog ci bis bi, mu tax koo jóg, mu dikk ba agsi, jotaay bi yàgg na lool, waaye ñu ngi sant di ko gërëm baax a baax.
Seen sant na ko, gërëm na ko, nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll saay rek baatin, lépp lu mu yittewoo rek, Yàlla na Yàlla àggale yéene barke Sëñ Tuubaa. Di sant itam sëñ Lamine Bousso bi nga xam ne ñëw na fi ànd ak njabootam gépp, njabootu Alaaji Sëñ Bousso ñëpp ak jiite njabootu ko Sëñ Bara Bousso gépp. Sëñ Bara Bousso moom mënut a ñëw, waaye sëñ Lamine mooy teewal ko fi ànd ak njaboot gi yëpp, teewal ko fi ak soxna Mamati ak mboolem ay rakkam yëpp. Ñu leen sant, leen gërëm bu baax a baax. Sant nañ daal ñëpp, kuñ tudd ak kuñ tuddut. Gis nañ ñëpp, yëg nañ ñëpp, xam nañ yéene yëpp. Lu fa waay def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu waay yéene woon te mënu ko it, Yàlla Yàlla fay ko yéene ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant nag mboolem comité d'organisation bi ñëpp. Di sant itam waa Lajna Saqaafiya, di leen sant itam Lajnatul Tanchim, di sant ñëpp. Di sant nag muxaadir bi nga xam ne moo def waxtaan wi te mooy sëñ Cheikh Mbacke Niang, mu jox na ko àqam bu baax a baax. Tànn nañ thème bi, am yaakaar ci moom, xam ne mën na ko te am na yitte ji ak yëg ak yéene ji ak fasaaxa bi ba Yàlla dafa defe ne ko nañ ko bëggee woon wala lu kawe sax nañ ko def nañ ko bëggee. Ba yaakaar naa ku teelu ba déglu ko baax a baax, da nga ci jëriñ njëriñ loo xam ne da nga ci jëriñu shaahid ak baatin. Kon sëñ bi daal moom xolam sedd na, sant na bu baax a baax, mu ngi gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan ñu fekk ko at yi bare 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 bari. Lépp lu ko ay soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku indi yitte, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Sëriñ Tuubaa, daraja maam yi tedd yooyu la, daraja barab bu tedd bii nga xam ne la Sëriñ Tuubaa doon nekk di jàng taalib Masaalikul Jinaan. Kon ni nga waxee woon léegi rek, tur bi war a ñëw incha Allah, mi ngi war a nekk alxames la 11 janvier ca Guédé, kër Sëriñ Jiili Bousso moom Sëriñ Xari Bousso, muy tuur Sëriñ Yuusufa Fañang. Kon ci njiitul Sëriñ Jiili Bousso la ko ñëpp bàyyi xel, muy alxames la 11 janvier incha Allah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.